فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والسلامان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارث سرهما بالإطلاق بلا نزاع ولا شقاق، شيخ الإسلام وبركة الأنام شيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه، وعن وارث سرهم بالإطلاق شيخ الشيوخ سيد السادات حقيقة الحقائق صاحب فيض الفيض للجرار. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Al Khayri. Ñu ngi sant Yàlla ci fan yi ñu nekk, ci weer wi ñu nekk, di sant Yàlla ci bés bi ñu nekk, di sant Yàlla ci jotaay bi ñu nekk, di nuyu alxalifatul aam Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, ayadahu llahu wa nasara wa ataala llahu baqaahu, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, di ziyaara mboolem ñi teew ci jotaay bi, di ndokkeel zikar si. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax mu ne: alqalbu ida kaana saxiixan laa yaltazu wala yuxib ila cheyayn laa gayra aldikru walmaarifatu billah wa ma adahuma ida maala ilay alqalbu fa li maradi. Cheikh Ibrahim nee na xol bu wéree du bànneexoo wala muy bëgg lu mooy ñaari mbir, du leneen, du bànneexoo, du bëgg lu mooy ñaari mbir. Ñaari mbir yi mooy yan bàyyi? Mu ne mooy zikar ak maarifatu. Kon ñu ngi am yaakaar ne képp ku toog ci jotaay bi rek, sa xol dafa wér ci Yàlla. Xol nag bu wérut ci Yàlla, jotaay yi mel nii dafay ñàkk fayda ci moom. Kon ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla tànnee ci biir jaamam yi, tànn ñu ci biir jullit ñi, tànn ñu ci biir tijaan yi, tànn ñu ci biir taalibe Cheikh Ibrahim yi, waaye tànn ñu ci biir taalibe Mawlana Cheikhul Xayri yi. Du ñun rek ñooy jullit, du ñun rek ñooy tijaan, du ñun rek ñooy taalibe Baay, du ñun rek ñooy taalibe Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk ak ci nattu yi ñu nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: inna min azami aljaza maa azami albala, inna Allaha isa ahaba qawman ibtalaahum, faman radiya fa lahu rida wa man saqita fa lahu saqt. Ki ko solo mooy Anas Ibnu Malik. Yonent bi mu ne ni fay gi di rëyee, fay gu rëy dafay ànd ak nattu yu rëy. Yàlla bu bëggee aw nit daf leen di nattu. Suñ gërëmee nattu bi, Yàlla gërëm leen. Suñ caaligee mer ci li leen Yàlla teg ñattu, Yàlla mere leen. Kon ñu ngi gërëm Yàlla ci nattu yi, di ci kontaan, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu tawfiqu muñ. Anna nasra maa sabri.
Ndimbal ak gañe moo muñ rek ñoo ànd. Jàmbaari jihaad dafay bëri jam-jam baa mu gaaw a faatu perminaate lii na. Kon nag su ko defee, Saadu Ibnu Abi Waqaas dafa lay Yonent bi ne ko: ayu naasi ashaddu balaa? Nit ñi ñan ñoo ci gën a tat ay nattu? Qaala al anbiyaawu suma al amsalu fal amsalu. Mu ne ko yenent yi ñoo gën a tat ak nattu, gannaaw yenent yi ña représenté yonent yi, gannaaw ñooñu ñi leen représenté. Fa yubtala rajulun ala xasabi diini yi, ku nekk dañ lay nattu kem sa diina fu mu toll. Fa in kaana fi diini salaaba ishtada balaauhu. Bu fekkee sa diina dafa dëgër, say nattu day dëgër. Su fekkee nag wa in kaana fi diini riqatun, su fekkee sa diina dafa oyof nag, say nattu day oyof. Naka noonu wax na ko ci beneen hadis: yubtala rajulun ala xasabi diinihi, fa in kaana fi diinihi salaaba ziida fi balaihi, wa in kaana fi diinihi riqatun xufifa anhu. Wala yazaalu albalaau bil mumini xata yamshi ala al ardi wa laysa alayhi xatia. Yonent bi mu ne ni ku nekk dañ lay nattu kem sa diina fi mu toll. Su sa diina dëgëree, Yàlla doole nattu yi, ndax fay ga moo tax. Nu nattu yi gën a rëy rek, fay gi gën a bëri. Bu sa diina nooyee nag, Yàlla oyofal nattu yi ba daanaka doo am nattu. Su ko defee jullit bi di dëñ, Yàlla di ko teg nattu, muy dox ci kaw suuf, Yàlla di ko teg nattu ba nga xamee ne dootul amati benn bàkkaar, dootul amati benn njuumte, ndax nattu yi dafay demee bàkkaar yi. Ba pare nag, wax gi nit ñi di wax ci yow, moo xam dañuy wax ci yow di la saaga, wala ñu lay sosal, wala ñuy tuur sa deret, wala ñu rey la, yooyu yëpp Yàlla daf la koy fay muy ay yool yoo xam dafay wàcc ci yow. Moo tax ngeen seet zaman bu nekk rek, ñi seen diina dëgër, Yàlla daf leen di teg nattu zaman bu nekk. Yonent bi wax na ne gannaaw bu Alquran waxee ne wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bil xaq wa bihi ya'diluun, am na ci suñ ñiñ bind mbindeef yi mbooloo moo xam ne dañuy ginde ci dëgg, te bu ñuy ginde ci dëgg lañ ciy maandu. Baay bi mu koy firi daf ne mbooloo moomu jamono bu nekk dana am, jamono bu nekk dana am mbooloo moo xam ne dañuy xeex ci dëgg. Mooy ne hadiis Yonent bi wax ne laa tazaalu taifa min ummati yuqaatiluuna alal xaq, du dañ benn kuréel sama xeet bi si jamono bu nekk yoo xam ne dañuy xeex dëgg, dañuy xeex ci dëgg. Laa yadurruhum man xaalafahum wa xazalahum xataa yaati amrullah. Du leen lor nag ku bëgg ku uuteeg ñoom, bëgg leen a gàcceel, bëgg leen a toroxal, du leen mën a lor lu dul mu tombeeg mbiri Yàlla. Kon moo tax ci biir nattu yi dana am ñu ca dee. Xam ngeen ne Yonentu def na 10 at Makka, 10 at yooyu mosuñ ko song mu riposte benn. Yàlla mooy koon mbooloo moomu. Ci biir 10 at yooyu jàpp nañ ay saxaaba ku ci mel ni Bilaal Ibnu Rabaxa, Xamaar Ibnu Yaasir, Sumayya ak Yaasir ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay góor ak ay jigéen. Jàpp nañ leen, dégg nga, di leen mbugal ci biir Màkka, te Yonentoo ngi nekk ci benn ruq, ay mbokkam di ko aar ak lenn ci ay saxaaba. Yonent bi dem na ba xam ne alu Yaasir moom ñoom danañ dee ci mbugal. Ne sabran ala ali Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Wax leen famille Yaasir na leen nañ muñ, seen rendez-vous aljana la, li leen Yàlla dëxal mooy aljana. Ca la Abu Jahlin jël benn xeej jam ko Sumayya, yaay Xamaar Ibnu Yaasir. Dégg nga, mbugal Yaasir ba nga xamee ne bañ ko yóbbee këram la dee. Mbugal Xamaar Ibnu Yaasir, di ko lakk, di ko lakk, di ko lakk, ba mujj gi ñu ne ko léegi mën nañ laa bàyyi, mën nañ laa goreel, waaye nag faaw nga ŋàññi Yonent bi. Di ko mbugal, di ko mbugal ba mujj mu gaañ. Ñu ne lan ngeen bëgg mu wax? Ñu ne ko waxal nangam Yonent bi. Mu wax loolu, ñu soog koy bàyyi. Mu génn di wëraalu ci biir Màkka naan torox na. Alquran wàcc Ne Yàlla du jàppee kenn lu mu wax ci làmmiñam te xolam gëmu. Amar Ibnu Yaasir soog a mën a wàcc. Kon ñaari way juróom ci kanamam lañ leen rey. Ci nag ci lan rek? Doo ko fi gëmee, doo ko fi jàmm. Booba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom sahaaba yëpp dañ daan nëbbatu ci benn néeg, fa la ñuy jaamoo Yàlla. Amuñu doolee génn fësal seen mbir mi ci biti. Ba Yonent mujj di ñaan yal na Yàlla may ko ñaari Omar yi kenn dugg ci lislaam, muy Abu Jahl ak Omar Ibnu Xataab, ndax ñaar lañ ñoo xam ne dañoo am fit te dañoo am taxawaay ci biir Màkka. Su si kenn duggee rek mën naa dooleel saxaaba yi. Ñaan nga nag fan mu dal Omar Ibnu Xataab, mu dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam, daf ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: xanaa alasna alal xaq? Ndax du ñun ñoo nekk ci dëgg? In mit naa aw xayi naa, buñ dee ak buñ dundee. Mu ne ko axa kay, ñoo nekk ci dëgg. Mu ne ko nag saay-saay mënuñoo nekk ci biti di fësal seen xërëm yeeg seen jaamu Yàlla ñi ñu toog fii. Kon ku mel ne Omar, koo xam ne bu ñëwee dafay buural xaalu taalibeem, kooku la Yonent doon xaar. Ci même fan yooyu ci la Hamzatu dugg, ñu def ñaari sàpp jugali saaba nga ne julli far fos, mbir mi day génn fas fos. Kooku nag ci la islam commencé nag ubbeeku ci biir Màkka. Balaay Omar Ibnu Xataab di dugg ci lislaam, fekk na Yonent yi, saxaaba yi nga xam ne ñu ngi leen di néewal doole seen kër yi, doo ko fi gëmee, doo ko fi jaamoo Yàlla. Yonent bi may leen diggal ñu dem gàddaay dem Xabas, parce que Yonent moom ay mbokkam ñu ngi koy protéger, nee nañ duñ ko bàyyi ndax mbokk. Kon alaa kulli haalin noonu lay demee. Asahabatul kiram taxawaay boobu lañ amoon. Wala si ne maaw ashiddaau alal kufaar, dañoo taroon ci ñi weddi Yàlla, waaye yërëmante seen biir. Loolu mooy sunnaay ñooñ dëgg. Kon sunna soosu na ngeen fexe am taxawaay boobu, nekk leen benn seen biir, yërëmante leen. Waaye nag képp koo xam ne dafay weddi, dafay inkaar li ngeen nekk, na ngeen tar ci kanam. Su ko defee Yonentu wax na ne yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu. Hadis bii nag mooy firi li ma doon wax léegi ne ñun rek duñu ay jullit, ñun rek duñu ay tijaan, ñun rek duñu ay taalibe, ñun rek duñu ay taalibe Cheikhul Xayri, ñun rek du ñun ñooy ay muqaddam. Waaye hadis bi fu ñu la waxee neel hadis bi moo ñuy différencier ak nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax mu ne yaxmilu haadal ilma min kulli xalafin uduluhu. Yonent bi nee na xam-xam bii nga xam ne mooy alquran ak sunna, zaman bu nekk ña nga xam ne ñoo maandu ci jullit ñi, ñoom ñooy yenu xam-xam bi, ñoom ñooy yenu diine ji, ñooy yenu alquran ak sunna. Kon nekkul ku jàng rek da nga cay bokk, mën nga jàng te bokkoo ci. Ku jàng tamit il faut que nga jàng ba pare maandu. Fii nag ngay xamee ñii représenté diine ji te fekk représenté wuñ ko, ak ñii représenté diine ji te fekk dañ koo représenté. Ci hadiis bi nee na niñ leen di xàmmee mooy yanfuuna anu taxrif al xaalina, dañuy sukkandiku ci xam-xam bi di dàq soppi yi nga xamee ne ñi ëppal ci diine ji soppi nañ ko diine ji, di soppi aaya yi, di soppi hadis yi, di soppi pas-pas yi. Ñooñu nga xam ne ñooy yenu xam-xam bi représenté Yàlla ci diinaam ji, ñooñu duñ baloon mu jàll, dañuy sukkandiku ci xam-xam bi dàq loolu. Beneen bi ci tegu mooy ñi nga xamee ne dañuy oote neen, di sampu neen, di oote neen, di ko ooteel ay nit, di ko doxal, di ko campagnal, di ko xeexal. Génération boobu ñooy ñi nga xam ne ñooy sempi loolu ñu samp. Wa ta'wilal jaahilina, ñi nga xamee dañoo nekk ay jaahil, xamuñ dara, bugg di waxtaan ci xam-xam di yàq rek, ñooñu ñooy jàkkaar ak ñoom, su ko defee xeex ak ñoom. Kon nag melokaan bi képp ku nekk ci yow yaa téye diine ji, képp ku nekkul ci yow donte dañ laa boole ci kilifa diine yi, nekkoo kilifa diine ci diine ji, waaye kilifa diine nga ci ñi jaahil yi, maanaam ñi nga xam ne xamuñu dara. Waaye képp ku représenté diine ji, buñ laalee diine ji boo tëddee doo nelaw. Yonent waxoon na ci hadiis ne ku gis yéen luñ sib ne ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu méttali ko ci xolam, ñaan ci Yàlla. Waaye bi mu koy firi ci kaset ñëpp dégg nañ ko, mu ne dindi ci loxo moom buur a ko mën, ndax am na doole, am na armée, am na lépp. Mu ne waaye dindi ci làmmiñ nag borom xam-xam moo ko man. Waaye ban borom xam-xam? Borom xam-xam boo xam ne dafa maandu, al aalim al aadil.
Borom xam-xam bu maandu mooy ki nga xam ne moo mën a sempi loolu, bokkut ak borom xam-xam boo xam ne dafa maandoo ca Iblis. Ndax ñun li ñuy firee maandu léeg-léeg du maandu ci diina, waaye maandu la ci Iblis. Mooy diwe ngay wax yàq dara ci diina ji, man sama yoon nekku ci, te yow ngay julli. Programme boobu nag Iblis moo ko indi, gëm loolu la ne sa yoon newu ci. Waaye bu dee ci islaam, dane ku gis ci yéen luñ sib na ko dindi ci loxo, bu ko mën mu dindi ko ci làmmiñam. Bàyyi ne dindi ko ci làmmiñ mooy borom xam-xam. Kon nag ban borom xam-xam mooy borom xam-xam boo xam dafay màndu. Léegi nag su fekkee ne programme bii dafa nekk ci yow, da ngay xam ne daayira bi nga bokk bokk te yeneen daayira yi. Yeneen daayira yi mën naa am buñ tooñee diine yi seen yoon newu ci, mën naa am buñ tooñee yenentu seen yoon newu ci, mën naa am buñ tooñee Yàlla seen yoon newu ci, waaye buñ tooñee seen sëriñ nag ñu jug xeex. Kon ñoom xeexuñ pour diina, dañuy xeex ngir seen business bopp boo xam dañ ko mbubee diina pour doxal loolu. Su ko defee nga xam ne yow ñun muqaddam yi lañ bokk, waaye bokk ñoom muqaddam. Julli nañ comme julli ñi, waaye duñ jullit comme jullit ñi. Tijaan nañ comme tijaan yi, waaye duñ tijaan comme tijaan yi. Léegi nag ñi nga fi gis Sénégal yépp ñu nattu leen ci diina, seen diina dëgër rek. Seeni morom ñu ngi fi woon, lii xew ci réew mi ci yàq diina ji ak tubaab yi seen yoon newu ci. Boo jëlee ku mel ni Maam Alaaji Abdoulaye, diine ju dëgër moo tax ñu génnee ko Saalum, diine ju dëgër moo tax ñu taal këram, dégg nga, te nekk ci diggante naafeq yi rek ak tubaab yi. Maam Limaamu mi diine ju dëgër moo tax ñu jàpp ko dugal ko ci gaal di ko génnee réew mi bala ci Yàlla xewal xewal ko. Sëñ Tuubaa yi diine ju dëgër moo tax ñu génnee ko réew mi mu dem Maayombe, diine ju dëgër kese la. Cheikh Ibrahim tamit diine ju dëgër moo tax ñu bëggoon ko booleeg tubaab bi jàpp ko, Yàlla àndu ci. Te bàyyi ne na wax nañ ma lu nekk, dajale nañ ay sëriñ su bëri duggloo leen xarwa pour ñu ray ma, def nañ façon attaque bu nekk pour éliminer ma. La ko sabab mooy diine ju dëgër. Ñii nag ma la wax ñoom Sénégal tey ñoom lañu uyoo, Sénégal tey ñoom la ñu mbubboo, Sénégal ci seen barke la ñuy uyoo. Waaye nag est-ce que lañ newoon ñi ñaan ca ba tey? Foofu la problème bi nekk. Kon su ko defee xadara bii nga xam ne mooy xadara Seydou Obët ci programme boobu la nekk. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne ajaban li amril mu'mini, yéem na ma mbiri ku gëm Yàlla. Inna amrahu kulluhu xayrun, mbiram yépp yiw la. Wa laysa zaaka li ahadin illa al mu'min, loolu kenn amu ko ku dul ku gëm Yàlla. Ñu ne ko yonent bi lan la? Mu ne bu ko musiba dalee mu muñ, Yàlla fay ko. Bu kontaanee sant, Yàlla fay ko. In asaabatu saraawu shakara fa kaana xayran lahu, wa in asaabatu daraawu, dégg nga, sabara fa kaana xayran lahu. Kooku mooy mbiri jullit. Naka noonu yonent wax na ci hadiis ne yushiku an tadaal umamu kama tadaal akilatu ila qasaatiha. Nee na diir bu gàtt, maanaam éeféeri àddina bi, xeet yi danañ leen giiroo yéen jullit ñi comme nu ay ponkal di giiroo ndab ci ndab. Benn saaba ci na ko waa yonent bi, ndax boobaa day fekk ñun jullit ñi dañuy tuuti? Mu ne ko du ngeen tuuti de, jamono boobu da ngeen di bëri. Waaye nag Yàlla dafay rocci ci nooni diine ji, dafay rocci wegeel gi ñu leen wegoon, cër bi ñu leen joxoon dafay rocci seen xol yi. Ba pare Yàlla roof ci seen xol yi yéen tiit, Yàlla roof ci seen xol yi tiit. Su boobaa nag yéen jullit ñi da ngeen di mel ni xusaawu sabil. Xusaawu sabil mooy Yàlla ji bu tawee ba ndox mi di yoon nga tilim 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 bi muy yóbbaale, nga xam ne ndox mi moom setatul. Yonent bi nee na yéen jamono boobu yéen jullit ñi noonu ngeen di mel. Léegi nag kon su ko defee jullit bu setul dafay am sikk sàkk, doo am yaqin ci diinaam, doo am yaqin ci Yàlla. Su boobaa nag nooni diine ji ragal bi ñu ragaloon de Yàlla da koy rocci sànni suñu xol yi wax nu. Ñu ne ko yonent bi lan mooy wax nu? Mu ne mooy bëgg àddina ak ragal dee. Sëñ Tuubaa bëggoon àddina du dem ci géej gi, dana seet nu maslaa ak tubaab bi. Maam Alaaji Abdoulaye bu bëggoon àddina du génn réew mi, déplacé na ñaari yoon génn réew mi dem Gàmbi. Su bëggoon àddina ragal dee Loolu métti na. Parce que bi Baye Niass di juddu lañ ko la tubaab la gaa yi départ pour ñëw song si ko, mu ñu yenu bagage yi, ba ñu yenu bagage yi dem Gàmbi. Te xoolal jamono boobu tukki ni mu jafee, mu dem Gàmbi. Kon su booboo fekkoon dafa bëgg àddina, ragal dee, konoon loolu yëpp du ci am. Léegi nag kon su ko defee, Yàlla def suñu xol yi bëgg àddina ak ragal dee. Yonent mu ne wa taraktumul jihaada, ngeen bàyyi xeex ci Yàlla, ngeen bàyyi xeex ci diine ji. Jamono ji ñu toll, booy wax dëgg sax, say mbokk ak say xamaale dañ lay yedd ne la bàyyi ko ndax nangam, sa yaay, sa baay, say doom, say jabar, yooyu dañ lay wax. Léegi nag su ko defee, Alxuraan waxoon na yonentu ne ko jullit ñi ku si murtad génn diine ji, fa sawfa yaati laa bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yàlla dana indi ñeneen nit remplacer leen ko, ñoo xam ne ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Azilla alal mu'minina, dañuy suufeel seen bopp, seen mbokk jullit ñi, waaye a'izza alal kaafirina, dañuy tar ci éeféer yi. Yujaahiduna fi sabilillah, dañuy xeex ci yoonu Yàlla, wala yaxaafuuna lawmata laa'imi, te duñu ragal yedd ak aji yedd. Lii mooy melakaanu jullit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon heure boo xamee ne ñi war a yaakaar ci diine ji ci zaahir, nga xam ne màgg nañ ci bëti nit ñi, wan nañ gannaaw diine ji, pareetuñ pour xeexal yonentu, pareetuñ pour xeexal Cheikhu Tidiane, pareetuñ pour xeexal Cheikh Ibrahim, pareetuñ pour xeexal Yàlla ci diinam ji, Yàlla dana indi yeneen jaam yoo xam ne ñoom danañ taxaw taxawaay boobu. Su ko defee nag, taxawaay bi nag, képp ku ko taxaw, koo xam ne dangaa ñëw fekk ñi yàq diine ji, ngeen danga koy sopp. Toujours ñi yàq diine ji, Yàlla daf leen di may doole saay, te loolu Alxuraan ko wax: wallazina kazabu bi ayatina sanastadrijuhum min haysu la ya'lamuna. Ñi nga xamee dañuy weddi suñ kawteef Yàlla yi, danañ leen jay dooleel leen foo xam ne ñoom duñ ko xamee, dañ leen jay dooleel leen. Kon su ko defee, léeg-léeg nga laaj ma diw moom newut ci dëgg, waaye mbiram a ngi dox rek. Diw moom newut ci dëgg, waaye mbiram a ngi dox, mu ngi gën a am doole. Alxuraan mu ne wa umli lahum inna kaydi matin. Man Yàlla maa leen di may doole, ñu foog ne seen fen yooyu mooy dëgg, moo tax muy màgg. Man Yàlla maa leen di may doole, ubbil leen seen buntu wërsëg yi, mboolem luñ soxla ci wàllu doole zaahir, man Yàlla ma doole leen ko, ba pare yàggal leen ci, ñu yàgg ci doole bi, ñu yàgg ci. Wa umli lahum. Su ko defee nag, buñ demee ba nga xam ne yaakaar nañ ne raw nañ, ma soog a ñëw nag xalak leen. Loolu la Alxuraan wax: sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna wa umli lahum inna kaydi matin. Yonent wax na ko ci hadiis: izaa ra'ayta laa yu'ti al-abdu mina dunya maa yuhibbu ala maasi fa innama huwa istidraaj. Wa qara al aya: falammaa nasu maa zukkiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in hatta izaa farihu bimaa ataw. Dégg nga, ba nga xamee ne bég nañ ci li leen Yàlla jox, mu ne soo gisee jaam bi di mooy Yàlla, waaye lu mu yóotu rek Yàlla, bunt bu mu fëgg rek Yàlla ubbi ko. Mu ne loolu Yàlla daf koy jay, maanaam yaa ngi ci lu la neex ba pare, bunt bu mu fëgg rek Yàlla ubbi na ko. Yonent bi nee na loolu mooy istidraaj, Yàlla daf lay jay. Nit ki bu yàqule ci Yàlla, jamono boobu Yàlla daf koy dooleel, parce que daf ko bëgg a alak, mais il faut que mu dooleel ko. Loolu mooy programme Yàlla. Léegi nag mu jàng aaya yi: falammaa nasu maa zukkiru bihi, bañ fàttee lañ leen fàttali woon, waar leen ci Yàlla, bañ ko fàttee wan ko gannaaw, tiitatuñ dara, ndax seen bakkan maamu na, seen bakkan maamu na, seen bakkan not not na leen. Léegi nag Yàlla mu ne fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in, ñun Yàlla ñu ubbi leen buntu mbir, buntu wërsëg yeeg buntu doole yëpp ñu ubbi leen. Su ko defee foofu dañuy gën a jàpp ne seen mooy Yàlla gi dëgg la, ñoo ne ci yoon. Hatta iza farihu, bañ dem ba kontaan, bañ dem ba kontaan ci li leen Yàlla jox, axasnaahum baxtatan, ñu bett leen alak leen, fa izaa mublisuuna. Kon su ko defee mbir yi, ki xam ni muy xalaatee di analyser du bokk ak ki xamut. Am na koo xam ne jàpp na ne diw am na mbooloo, mbir maa ngay riir, kon dëgg la. Parce que lu tax mooy dafa bëri ci fayda bi ñoo xam ne analyse jaahil la ñuy analyser, mooy analyse bu réer. Parce que nit bu xam-xam newul sa bopp, xalaatu da ngay analyser rek, xalaatu mala moom ngay xalaatee. Loolu tamit il faut que ñu bàyyi xel. Mbooloo murid coow la bëri, dunduñ dëgg, dox ci pexe, làmb Iblis noonu lay mel. Loolu nag Yàlla ba mu koy def, daf cee def misaal ci boppam ba pare soog koo def ñeneen. Jël leen exemple Iblis.
Addina bi bu fekkee 7 milliards personnes la, 6 milliards yëpp ay éeféer lañ. Te Iblis a wan gannaaw Yàlla ne ko danaa dox si diggante jaam yëpp. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Tedd bi nga tedd moo tax danaa leen bewloo ñoom ñëpp bañ wan la gannaaw. Yaa leen bind, yaa leen may, yaa leen defaral suuf si ñu dëkk, yaa leen jox jaww ji ñu nokk, yaa leen di tawal noonu nawet bu jotee, yaa leen di tawal lépp luñ soxla, yaa koy def, yaa leen indil pétrole, yaa leen indil gaz, yaa leen indil weñ, yaa leen defal yëpp, waaye danaa fexe ñu wan la gannaaw. Kon su ko defee nga xool diggante Yàlla ak Iblis, lim ko yàqal taalibe yàqalu ko sëriñam. Waa léegi nag bu fekkee Yàlla mooy muñ, lu la teree muñ? Te xoolal xeex boobu kañ la départ ak léegi. Waaye Yàlla mooy asabuur, mooy alxalim. Ba léegi Yàlla ngi muñ, te bés dana ñëw mu jeex. Ndax lu mu yàgg yàgg yow ci ay at, lu tuuti la ci kanam Yàlla. Moo tax ay jamono bi xadara Cheikh bi yëngatoo, Cheikh ne leen laissez le temps, temps va régler tout. Bàyyi leen ko ak jamono, jamono dana réglé yëpp. Tey la leen Cheikh waxoon gis nañ ko. Tey jamono réglé na lépp. Parce que xalifa bi Yàlla dafa yor bëtu Yàlla. Képp ku ñëw xam na taxawaay booy am, xam na suba looy taxaw, xam na gannaaw suba looy taxawee, xam na fu muy mujj. Moo tax dara yëngu. Lu coow li bëri bëri, dafay tëju rek di sant Yàlla, ndax moom ci sant Yàlla rek ci lay dox. Waaye xam na ne lu mu yàgg-yàgg, Yàlla dana faj loolu. Su ko defee nag ngeen xamee ko noonu. Waaye nag ab jullit moom li ko war mooy bu gisee lu ci bokkul mu xeex. Yàlla nag moom mën na seetaan, mën na dooleel, waaye moom am na ci moom lu ko Yàlla di xaar moom. Taxawaay boo xam ne Yàlla daf ko ci xaar, bu ko defee am na lu koy xaar, bu ko deful am na lu koy xaar. Léegi nag kon su ko defee Yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne àddina mooy sa itte, Yàlla dafay tàqale sa mbir, def ñàkk sa kanami bët ba nga xam ne doo am sago, àddina rek. Loolu nag ku mu nekk ci yow doo mën a jihaad ci Yàlla, doo mën a xeex ci Yàlla, ndax bëggoo dee, bëgg nga am alal, te alal gi ci nit ñi nga ko yaakaar, te buñ la meree duñ la ko jox. Ci yooyu rek ngay nekk di xalaat. Bëgg nga am mbooloo, waaye mbooloo mi ci nit ñi nga yaakaar, buñ la meree boo ootee du ñëw, ba tey yaa nga ca rek. Su ko defee da ngay mujj nekk jullit boo xam ne ndox mu salte nga, da ngay jaxasoo ñëpp, bàyyi dëgg ga nga yoroon, jaayee sa diina àddina. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax sahaaba yi daan lay wax ne: "Allahumma la aysha illa aysha al axira." Yow Yàlla, dund amul, àddina bi soxluñ fi dara, dund amul lu dund àllaaxira. Allahumma, yow Yàlla, yërëmal ansaar ak muhaajiruna yi. Waaye ñun àddina bi bëgguñ fi dara ci noos. Ñooñu àddina bi fekk yaa ngi fi bëgg dara rek, doo mën a xeex ci diina ji. Loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ko, Yonent bi wax na ko. Kon su ko defee ñu bàyyi ko xel. Moo tax Alquran mu ne: "Tilka daarul aaxira naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaada wal aaqibatu lil muttaqiina." Àddina àllaaxira gële def nañ ko pour ñi nga xamee ne namu ñoo kawe ci kaw suuf, namu ñoo kawe ci kaw suuf, namu ñoo yàq ci kaw suuf. Ñooñu lañ préparé nguur ak àllaaxira. Yal nañ ci Yàlla boole. Yonent nee na képp koo xam ne sa yéene mooy àllaaxira, Yàlla dafay dajale sa mbir, def sa koom-koom, sa alal, def ko koom-koom, def ko sa xol. Su ko defee àddina moo lay topp, waaye du yow yaay wëri àddina. Jël leen misaal ci ñi doon liggéeyal diine fii ci réew mi. Kenn ci ñoom mos a wëri àddina. Àddina moo lay dàqee ba nga xamee ne nit dalay askanoo sax, Yàlla ubbi wërsëgam. Nit dalay tudd ci barab sax, nit ñi may ko xaalis. Te pourtant yow mi ko liggéey amoo loolu. Kon nag su ko defee, Baye daan na wax ci kaset te Sufiyanke bind ko: "Yaa dunya uqdumi man qadamani watba'i man qadamaka." Yow àddina, dégg nga, liggéeyal la ku ma liggéeyal, waaye nag sonalal ku la liggéeyal. Kon loolu su ko defee nga bàyyi ko xel. Bu fekkee da ngay liggéeyal Yàlla, àddina moo lay wër, parce que dafay xeex ak yow pour nga bañ a am Yàlla, moo tax dafay daw topp la. Moo tax su boobaa jamono bu ne dañ la présenté loo bàyyee Yàlla. Boo demee ne ba Yàlla nangul la ko, Yàlla dafay def ci yow barke, ba ku wax ne man bëgg diw laa tudd sax, nit ñi teral. Su ko defee rek, wali Yàlla boo gis, mbóot ma ko Yàlla jox, bu génnee àddina dana toxu ci keneen, waaye barke ba moom du dem.
Barke ba moom du dem, day yokk rek. Waaye nag moom fayam du barke boobu. Ñooñu mooy ñi nga xamee ne ànd nañoo moom ngir poñeti àddina. Su ko defee ñoom jëndee nañ seen diina loolu. Moo tax woykat bi nee na doon xalifatu sa baay doonu ndam ci diina ji, waaye ndam la nag ci kër gi, waaye du ndam ci diina ji. Luy ndam mu ne doon Moustapha ma ci Medina, loolu mooy ridallahi bi saqati naasi radiallahu anhu wa arda anhu naas, wa man iltamasa rida naasi bi saqatillahi saqatallahu alayhi wa asqata alayhi naas. Ci beneen riwaaya, man iltamasa ridallah bi saqati naasi kafahu llahu mu'unata naas, wa man iltasama rida naas bi saqatillah wakalahu llahu ila naas. Yonent bi nee na ci hadis, képp koo xam ne da ngay sàkk ngërmande Yàlla ci mer ak nit ñi, maanaam lii boo ko waxee Yàlla gërëm la, waaye nit ñi dañ lay mere nga wax. Mu ne su boobaa Yàlla daf lay gërëm ak ñenn ci nit ñu baax ñi. Su ko defee nit ñi mere la. Képp koo xam ne da ngay sàkku ngërmande nit ñi nag ci mer ak Yàlla, lii bu ma ko waxee nit ñi diw ak diw kontaan, sëriñ diw ak sëriñ diw kontaan, muqaddam diw ak muqaddam diw kontaan, sama xarit diw ak sama xarit diw kontaan, waaye Yàlla day mer, waaye ngërmaande diw moo ma gën a ngërmaande Yàlla, donte damay ñàkk sama diina. Mu ne su boobaa Yàlla mere la, jaamu Yàlla yu baax yi mere la, yal nañu ci Yàlla musal. Nee na képp ku sàkku ngërmande Yàlla ci mer ak nit ñi, Yàlla ci boppam moo lay fegal dunduk nit ñi. Maanaam boo fekkee da ngay wax li neex Yàlla, nit ñi téye seen loxo, jàpp ne buñ la joxu doo am, Yàlla da lay jox. Waaye tamit njàqare ga ca newoon, Yàlla moo koy supprimer sa bopp bi, ngay wax lu ko neex rek, nit ñi di coow te doo jàq. Bi maanaa doo jàq jàq bu lay teree waxaat dëgg suba. Ndax am na ñoo xam ne jàq moo leen teree wax dëgg, ndax am na jenn jàq yoo xam ne ku nekk ci yow da ngay tàppe. Naka noonu muy sàkk ngërmaande nit ñi ci mer ak Yàlla. Lii neex na nit ñi, neex na sëriñ diw, neex na muqaddama diw, neex na sama xarit diw, neex na nangam, neex na nangam. Yonent bi nee na Yàlla daf lay wéer ci nit ñi, bàyyee la nit ñi. Yàlla dafay génn sa mbir, bàyyee la nit ñi. Waaye képp koo xam ne nag da ngay sàkk ngërmaande Yàlla ci mer ak nit ñi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Képp ku wakkinu ci Yàlla, Yàlla moo lay téyel boppam. Moo tax Baay di wax ne yow Yàlla, wansur diina, wansur ilma mawlaaya, usiba bi xurbatin wa malal. Yow Yàlla, dimbalal diina, waaye dimbalal xam-xam, ndax ñaar yii actuellement Yàlla am nañ nattu musiba ak tumaranke, ak képp koo xam ne dafay doxal loolu, dégg nga, ñu tumaranke la, muy xam-xam ak diina. Laa takilni li xayrika dahra mawla, yow Yàlla, bul ma wéet ci kenn ku dul yow. Yafa nafsi taba li haadal wikaal, sama bakkan bi bañ na ma wéeru ci keneen ku dul yow. Bàyyi nga suma ñaan li hadis bi lay wéy. Kuy liggéeyal Yàlla, sa bakkan a bañ a wéeru ci keneen ku dul Yàlla. Moo tax mu ne qad tadaa ahlu zamani li tarkil ilmi wa diini li ibtigaa il maal. Rabbi haadal abdu daifun munaahu fi istigaalin fil ilmi ay istiqaalin. Mu ne waa jamono bi oote nañ ne nañ bàyyi xam-xam ak diina, nañ bàyyi dëgg ci diina, nañ bàyyi wax dëgg, nañ dugal maslaa, nañ coalition doole lante pour topp suñ business bopp. Ndax faydu bi am na ñoo xam ne ñu ngi ci faydu bi, bàyyi na ne li leen tax a jóg du Yàlla, li leen tax a jóg mooy seen àddina, àddina la ñuy jàmm. Anna tasu maarifa wa ibada wa zahada, wa man xala min wahidin min hadihi salasa fa huwa mudayna halak la najata la, wa kasiru min annaasi tasuhum fi alsinatihim wa ma'budun dunya wa shahawataha, fa laytani lam arif ulaika wala arafuni. Bàyyi mu ne li ëpp ci taalibe yi, seenug sifiyanke, seenug bëgg Yàlla, seen làmmiñ la, àdduna la ñu wut. Ñooñu nag li leen di xàmmee mooy Yàlla terewu leen a nelaw, nu ñuy def ba am tur, nu ñuy def ba am daraja, nu ñuy def ba am xaalis, nu ñuy def ba am mbooloo, nu ñuy def ba doomi bàyyi reconnaître leen, nu ñuy def ba bu ñu ootee mu fees dell. Ñooñu loolu la ñuy jaamu, àddina la ñuy jaamu. Bàyyi mu ne ëllëg na buñ ma xam, bu ma leen xam. Kon taalibe bàyyi bu bàyyi dem ba bëggutoon, su ko sañoon sax yow doo ko xam. Loolu war nañ caa bàyyi xel. Moo tax bàyyi mu ne ay naasu xadul hasla, yéen taalibe yi, bàyyi leen caaxaan, waxu Muhammad te ngeen xeeñtu yonent bi. Xam nga taalibe yi liñ nekkee léegi du xeeñtu yonent bi. Wa illaa taraw ni dëhra jëdda baraay, bu Bu dul loolu day ma gis jamono ma dañ ci ni may daggee nit ñi ci man. Ñu bëri bàyyi leen dagg ci faydu bi, moo tax ku wax lu uteeg waxu Baay Ñas seen yoon newu ci. Loolu alaama la, mandarga la, na ngeen ko xam. Léegi boo amee xaalis rek, bu la neexee sax nga ne Yàlla, dégg nga, Caam la sant. Yooni kilifa yi newu ci. Parce que da nga am addiya. Maanaam dafa mel ni léegi sampu neen dañ koy jënd. Dafa am ñooy neexal pour ñu bàyyi la nga doxal sa neen. Dafa mel ni léegi sampu dëgg, dégg nga, am gaay dañ koy jënd. Da ngay mën a joxe xaalis pour ñu mën laa bàyyi nga saxal sa dëgg si. Dafa mel ni léegi loo mën a wax ci diine ji lu mu baax baax baax, boo mënta joxe xaalis rek du lu ñu reconnaître. Waaye nag ñoom ñooñu di ko def, bés a ngi ñëw dañ taxaw ci kanam Yàlla. Danañ wax lay ak Yàlla ba xam diine ji ñoo ko moom wala moomuñ. Kon su ko defee, bu kenn yàkkamti, bés a ngi ñëw, bàyyi na ne yooxu dana jóg fuñ ko. Loolu mooy la dana am ñun ñëpp ñoo xam ne dañoo màgg ci bëti nit ñi, bañ foog ne ñoo yor lépp. Ñu dem àllaaxira, Yàlla wan nañu ne yoruñ dara, ñu yóoxu. Ndax foofu kër ak dëgg la, fii kër ak fen la. Kër ak fen rek toujours ñooñ fene fi ëpp doole. Kër ak caaxaan toujours ñooñ caaxaan ñoo ci ëpp doole. Kon loolu na ngeen ko xam. Waaye su fekkee ne Alxuraan ak sunna bi Baay wax ne mooy diine ji, moom la ñuy dund, xam ngeen ne taxawaay bi ñu am du taxawaay diine. Te Baay nee na hal diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil Mustafa saat fa tilka dawaay. Ndax diine ji amul lu mooy Alxuraan ak sunna? Ndax li ñuy def moom la Alxuraan ak sunna digle? Suñ demee ba ndaw yi xeexal diina, ñi wax ne ñoo yore diine ji encouragé wuñ leen, di encouragé ñi yàq diine ji, war nañu xoolaat te jàngaat. Te Baay nee na bu ngeen amul xam-xam, jàng leen ngir ngeen def nit ñi nit. Parce que boo amul xam-xam, dégg nga, ku màgg, nit mën naa màgg sa bët màggu ci diine ji. Sëñ Tuubaa nee na inna allazina lam yaxsa rabbal alamina laysa bi alimin walaw afnal funun. Maanaam ku ragalul Yàlla du borom xam-xam, donte jeexal na fànni xam-xam yëpp. Tey fii nag borom xam-xam day ñëw di làkk arab, di def naxu, di def luxa, di def balaaxa, di làkk arab, arab yi neex, muy waane waane lu ñëpp di yokku naan est-ce que fekk du borom xam-xam, saay-saay la. Mooy ñi nga xamee ne seen xam-xam daa am njëg. Boo amee doole, buñ gisee yow, buñ la gisee yow tagg la, bu ñëwee ci yow tagg la, parce que daa am looy def seen poos. Boo néew seen dëgg, duñ la ko wax, ndax seen gore ci diina dafa am njëg. Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum. Wallaay, li ngeen jëndee seen bakkan yi, àddina gu tuuti gii, wallaay, ñàkk cër ci Yàlla rek moo koy waral, ak ñàkk cër ci diine ji. Al ulamaa'u warasatul anbiya. Borom xam-xam yi, képp ku leen donn, yonent yi, képp ku leen donn, seetlul yonent yi rek, dañoo wàcc ab peuple, fekk peuple bi yëpp réer, ñoom ñu taxaw nag pour face jàkkaarloog peuple bi, pour delloo leen ci yoon. Loolu mooy yonent yi. Kon borom xam-xam ku ne la jàng la, nga ne ko waa d'accord, jàng nga. Léegi lii ñuy def ci diine ji, yow lu ci sa rôle? Bu fekkee seen newu ci kay, doo borom xam-xam, saay-saay nga. Mbugal la ci xeet yonent bi, borom xam-xam yoo xam dañoo saay-saay, nga xam ne seen xam-xam daa am njëg, ak jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo bëgg a jaamu Yàlla waaye dañoo réer. Su ko defee ñoom ñooy topp ñi nga xamee ne borom xam-xam yi saay-saay, ñoom ñoo leen di topp, te fekk dañoo xër ci jaamu Yàlla waaye jaamu. Moo tax Baay mu ne al ilmu huwal imaam, xam-xam mooy njiit. Kon il faut que ñu sukkandiku ci xam-xam. Moo tax bi ñenn ci muqaddam yi buggee toppale, dañ ne mbir mi du jàng, parce que xam nañ ne taalibe yi ñu gën a réer rek, nga gën leen a def loolu li nga bëgg. Te Baay ne bu leen nekk al toppe, laa takunu imaatan, bu leen nekk al toppe. Ma nga ci waaye sax, waaye hadis la. Al toppe mooy koo xam ne bu nit ñi defee lu rafet nga def lu rafet, bu ñu defee lu ñaaw nga def lu rafet, yow daal nit ñi nga topp rek. Loolu mooy al toppe. Yonent ne wattinu anfusakum, na ngeen dëgëral seen bopp. Bu nit ñi defee lu rafet ngeen defee lu rafet, bu ñu defee lu ñaaw ngeen am fulla téye seen bopp. Waaye am na taalibe yoo xam ne al toppe lañ. Yal na ci Yàlla musal. Kon su ko defee, ngeen bokk ci li nga xamee ne dañ ko bàyyi xel, mooy xam-xam mënul ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne: alaa laa yamna'anna ahadukum haybatu naas an yaqula bi haqqin iza ra'aw aw shahidu, fa innahu laa yuqarribu min ajlin wala yubaa'idu min rizqin an yaqula bi haqqin aw yuzakkira bi asimin. Yonent bi nee na kenn ci yéen bu mu ragal ñàngaayi nit ñi, mooy xëy ba wegeel.
Maanaam mer nit ñi, bu mu ko ragal ba bu gisee dëgg du ko wax, bu déggee dëgg du ko wax. Léegi nag fii li ñu lay nappee mooy boo waxee dëgg da ngay dee léegi, wala dañ lay liggéey sa wërsëg tëju, wala dañ lay liggéey nga yàq, wala dañ lay liggéey sa diina jeex, sa liggéey yàqu, dañ lay tëkku daal. Yonent bi mu ne su ngeen dajee ak ñooñu, bu leen leen ragal, bu leen leen ragal ba waxu leen dëgg. Yonent bi nee na bu fekkee da nga ragal nit ñi ba waxul dëgg, ëllëg àllaaxira Yàlla daf lay taxaw ne la: "Ah, yow diw," nga ne ko waaw. Mu ne nangam ba mu xewee lu la tere wax? Nga ne ko ragal, ragal nit ñi. Mooy ne man maa gën a yeeyoo nga ragal ma. Falaa taxshawhum waxshawni, bu leen leen ragal, ragal leen ma. Cheikh Tijaan nag dafa wax mu ne: man xaafa laa xaafa kulla shay'in, ku ragal Yàlla lépp lay ragal. Wa man lam yaxif laa xaafa kulla shay'in, ku ragalu Yàlla ragal lépp. Moo tax nit da bu ragalee Yàlla, adduna yi yëpp dañuy jàkkaarloo moom, mu ne cunjum moom kenn ba pare li mu bëgg a wax da koy wax. Léegi nag mu des nag bu ko waxee day dee. Bu dee ndax daa gën Omar ibn Khattab miñ fekk ci biir minbar muy julli, ñu jam ko paaka mu dee? Bu dee ndax daa gën Ali ibn Abi Talib? Bu dee ndax daa gën Ousmane ibn Affan? Ndax da leen a gën? Kon nag benn nga dee rek wala nga gudd fan. Su fekkee ne diine ji jarul la dee, sa diine dëgëru, sa diine daa am njëg, buñ la nappee rek nga baax. Kon nag su ko defee ngeen bàyyi xel loolu. Diine ji bu fekk doon sahaaba yi jaayuñ seen àddina, diine ji du agsi fii bañ koy noyyee. Daayira sax lu yonentu santaane la, waaye jamono yonentu bi daayira mosa am ndax taluñ. Wa qaatiluhum hatta la takuna fitna, xeex leen bañ bàyyi leen ngeen gëm Yàlla bi ngeen war a gëm, jaamu Yàlla bi ngeen bëgg a jaamu, te jaamu ko fi ngeen ko bëgg a jaamu. Waaye xeex ci diina nekkutoon pour nit ñi gëm, laa ikraaha fi diin. Waaye doo fi gëmee, doo fi jaamoo, am na fu muy yegg da nga am ndigal pour xeex. Bañ bala sa indépendance nga gëm Yàlla, bañ bala sa indépendance nga jaamu Yàlla. Moo tax ci njëlbeenu lislaam, dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeexul ndax ñaar amul ndigal pour xeex te amuñu mbooloo pour xeex. Kon li ci des mooy lan? Mooy stratégie rek, mooy muñ. Yonent bi guerre yi mu def yëpp, guerre pour nit ñi gëm. Guerre bu njëkk mooy xare Badar. Yàllaa leen may ndigal ñu dem nangu ci seen alal ji, seen njëgg ma rëcc, gaa yi tas ak ñoom ca Badar. Loolu moo indi xeex. Beneen bi ci tegu mooy xare Uhud. Yonent bi dafa gañe ak sahaaba mi xare Badar, waa Màkka ne dañuy fay si, loolu moo indi Uhud. Moo tax Hiraqli ba muy laaj Abu Sufyaan ne ko seen xeex nu mel, mu ne ko léeg-léeg ñooy gañe, léeg-léeg ñoo ñuy gañe. Mu ne ko noonu la, hakaza amru rusuli, loolu mooy mbiri yonent yi. Bu ngeen werante ñoom ci kàddu ñoo leen di yeey, waaye bu ngeen xeexee ñoom léeg-léeg ñooy gañe, léeg-léeg ñu gañe leen. Buñ leen gañee nattu lay nekk, buñ fekkee ñoom ñoo gañe nag nasu lay nekk, ndimbal. Looloo tax xare Uhud jullit ñi dañ leen gañe. Bi Uhud jeexee nag, waa Ahzab, maanaam dëkk yi wër Medina yëpp, dañoo dajee dem Màkka jaayante ñoom nañ éliminé yonent bi benn yoon. Dajale mbooloo moo xam ne xajuñ ci kaw yonent bi. Léegi luy pexe? Léegi luy pexe mooy nañ gas Medina ba nga xam ne duñ mën a dugg, parce que xam nañ ne mbooloo mi attanuñ ko. Kon guerre dafa am stratégie. Léegi côté bii ay doj la, mënuñ faa jaar. Beneen côté bi dex la, géej la, mënuñ faa jaar. Beneen côté bi ay tàndarma la. Benn côté moo fi des. Salmaan ne liy xalaat mooy léegi nañ gas côté bi des. Su ko defee ñu dajale mbooloo mi yor yëpp ñëw, su ñëwee duñ mën a dugg. Noonu lañ fa nekkee di seet pexe, di seet pexe, ba Yàlla indi benn ngelaw lu set, fekk yàgg nañ fa lool, ñu tasaaroo ñibbi. Ñu ñëwaat sunu Hudaybiya, yonent bu ko dugg Màkka, ñu ne ko doo dugg, te yonent moo leen ëpp mbooloo. Yonent maslaa, ñu signé ay accord, yonent bi dëppaat. Kon nekkul boo amee mbooloo sax da ngaa war a xeex. Yonent bi dëppee foofu ñibbi at Medina ba déwén. Su ko defee islam nii la fara, nii la doxee ba muy tasaaroo ci àddina bi. Saad ibn Abi Waqaas Makka la jógee dem ba Chine pour tasaare diina. Moom la bàyyi di wéy ca jamaata wujuban alayka salaatullahi yaa Saadu innahu ataaka xifaafun yarji'uuna siqaala. Kon ñooñu buñ tasaaratoon ci àddina bi, diine ji doog ci biir Sénégal. Ñu dem ba jamono nag ñu bëgg a bàyyi diine ji yàq ngir suñuy bëgg-bëgg àddina.
Kon su ko defee ndox mu salte lañ, ku nekk ndox mu salte nag, yow nekkoon ndox mu salte, amal ful la téye sa ndox mu set mi. Bàyyi nga indi hadis bii may bëgg a wax, bàyyi nga koy indi si tafsir bi. Yonent bi nee na jamono nga ñëw ci nit ñi, nit du am nguur wala mu téye nguuram lu dul mu rey nit ñi, mbëru seen kaw. Wala tujadul mahabba ila bi ittibaa'i hawa naas. Nit ñi duñ la bëgg lu dul nga topp seen bànneexu bakkan. Wala tujadul maala inda agniya illa iza tadallala abdu ilayhim. Gis nga borom alal yi duñ la dimbale lu dul nga suufeel sa bopp nekk seen taalibe. Ku si nekk si ñun fay ba mbokk am na ñu ko fa mën a dimbale, waaye duñ la dimbale parce que lañ bëggee nga suufee ko seen bopp di leen dunguru nangu woo ko def. Moo tax mu jeg jamono borom alal yi dañuy bëgg a nekk sëriñ bi. Bàyyi mu yonentu nee na si jamono yooyu al muluuku mutakabbiruuna, buur yi dañuy rëy rëy, wala aghniyaaw yabxaluuna wa yatajabbaruuna, borom alal yi dañuy nay ba pare dañuy mbëru. Mbëru bi mooy lan? Suñ jotee yow dañuy fay ay bandi pour ñu rey la. Wa naasu laa yuhibbuuna illaa man ittaba'a hawaahum. Jamono boobu nit ñi duñ bëgg lu dul ku topp seen bànneex bakkan. Yonentu ne fa man adraka, ku ci fekkee jamono boobu, wa sabara alal faqri wa yuqaddiru alal maal, nga muñ ñàkk te mënoon a am. Lu tax mënoon ngaa am? Parce que mënoon ngaa neexal nit ñi ñu jox la. Wa sabara ala zulli wa yuqaddiru ala hissi, nga muñ suufee torox te fekk mënoon ngaa kawe, mënoon ngaa topp li neex nit ñi, gaa yi kawel la. Wa sabara alal baxda, nga muñ nit ñi bañ la, wa yuqaddiru alal mahaba, te fekk nit ñi mën ngaa def loolu nit ñi bëggee, mooy mën ngaa topp seen bànneex rek. Képp ku def lii nag, Yàlla dana ko dëkkal alaaxira fu ñuy wax xasiratul qudsi. Ñu laaj yonent ne ko jamono jooju ku nekk ci diinaam téye ko bu dëgër, lan mooy nekk xaalam? Mu ne dafay mel ni ku nga xalu safara. Dëgg gi nga téye day métti comme ku nga xalu safara ni mu méttee, ni mu lay lakkee. Mu ne soo ko téyee mu lakk la, soo ko bàyyee mu fay. Mooy soo téyee si diine ji day métti, waaye yaa ngi téye si diine ji, waaye soo ko bàyyee ñàkk diina. Bàyyi mu ne su boobaa teel rek te muñ. Kon moo tax jamono bii jamono jooju la tombe. Su ko defee moo tax léeg-léeg nga téye ba mu yàgg mu métti nga caalik ba, léeg-léeg taalibe nekk fi ba mu yàgg affaire yi métti mu daw bàyyi na. Su ko defee ña ko doon inkaar lay dem xaritoo ji di leen jaamu. La yonent waxoon moom àgg na ca. Kon seytaane recruté na ko, te pourtant demoon na bay bëgg a rëcc. Kon su ko defee ku Yàlla gindi kenn mënu ci yow dara, waaye ku Yàlla natt gindi kenn mënu laa gindi. Kon moo tax yonent waxoon na ci hadis ne diine ji tàmbali na ci mbooloo mu néew, dana delluwaat ci mbooloo mu néew. Ñu ne ko mbooloo mu néew moom nu ñu leen di xamee? Mu ne mooy ñi nga xamee dañuy defar li nit ñi yàq, mooy ñi nga xam ne bu nit ñi yàqee dañuy defar li ñu yàq. Waa léegi su fekkee ne ñun suñ jamaa bi ci loolu lañ nekk, ndax du yonent moo juñoon loolu? Kon faaw ñu tumaranke. Suñ tuuti gi bu mu la bett, yonentoo ko waxoon fa tuubaa lil xurabaa, texe ñeel na way tumaranke. Kon bëri mbooloo bu mu rëy ci yow. Yàlla soxlawul nit ñu bëri, bu ko soxloon Iblis du ko ëppale mbooloo. Bu nawet bi jotee sax la ñuy bay sa tool ba lañ cay jëriñoo, la ci nit ñi di jëriñoo bëriwul, li ci des mala yee koy jëriñoo. Ngooñ maag xotti yaag yëpp dañ koy ñeneen ne koy jëriñoo. Li Yàlla soxla ci mbooloo mi bëriwul. Moo tax Moussa ba waxee Yàlla ne ko lu tax ngay bind nit ñi ba pare di leen lakk? Yàlla ne ko bayal tool bi. Moussa bay tool ba tool bi pare, mu góob dugub bi yóbbu kër ga, bojji am nu mu génnee, bojjaat, dégg nga, walaat am nu mu génnee, walaat. Yàlla ne ko ah Moussa, yow yaa ngi génnee boobu léegi de. Mu ne ko yii soxla ma. Mu ne ko man sama jaam yi tamit ñooñu ma gindiwul soxla ma leen. Kon nag fexeel bokk ci ñi Yàlla soxla. Bàyyi mu ne inna laa la ganiyyun anil aalamiina. Léegi nag benn aaya rek laay tëjee boo xam ne Ibrahima Diouf sax xaw na ko wéy, mooy mbaal gi fees na ak jën, waaye jën yëpp duñ teew ci nangaan. Gis nga ñëpp ñëw nañ ci diine ji, waaye du ñëppay jëriñu de, te li ëpp duñ jëriñu. Yonent bi nee na xeetam yi dañuy tàqale ko 73 parties, 72 yëpp safara lañ jëm. Kon xam nga ne jullit ñi dem safara ñoo. Te ci biir jullit ñi la tijaan yi génn, te du jullit ñëppay tijaan. Ci biir tijaan yi la taalee bàyyi génn, du ji taalee bàyyi, taalibe tijaan yëppay taalee bàyyi. Ci biir taalee bàyyi la taalibe sew xëy génn. Léegi nag ci biir mbooloo yooyu soo génnee naafeq yi lu cay des, te naafeq yi ñooy gën a bëri. Kon loolu su ko defee ngeen bàyyi ko xel. Saako ceeb bi boo ko jëndee Thaïlande, ñu defal la ko ci camion, buñ koy yeb rek dana am pepp yu wadd.
Mu départ dem ci port bi, buñ koy wàccee di ko dugal ci bateau yi, dana am pepp yu wat. Bu ñëwee ba ci portu Dakar bi, buñ koy wàccee dana am pepp yu wat. Ñëpp duñ teeri nangan de. Buñ ko wàccee foofu ba ab camion bi jël ko, buñ ko yeb ci camion bi dana am pepp yu wat. Ñëpp duñ teeri nangaan. Buñ ko yebee ci camion ba koy wàccee ci magasin bi dana am pepp yu wat. Ñëpp duñ teeri nangaan. Buñ ko wàccee ci magasin ba koy yóbbu ci bitig bi dana am pepp yu wadd. Ñëpp duñ teeri nangaan. Buñ ko indee ci bitig bi ba koy dugal ci bitig bi dana am pepp yu wadd. Ñëpp duñ teeri nangaan. Buñ ko jëndee ci bitig bi ba mu xotti saako ceeb bi di nattal gaa yi dana am pepp yu wadd. Ñëpp duñ teeri nangaan. Boo nattee 2 kilo la ba yóbbu ko sa kër da nga tànn, dana am pepp yu wadd. Kon ñëpp duñ teeri nangaan. Boo ko toggee bay suur dana am pepp yu wadd. Kon ñëpp duñ teeri nangaan. Boo toggee ba mu ñor booy yekk dana am pepp yu wadd. Kon ñëpp duñ teeri nangaan. Boo ko yekkee bañ koy lekk dana am ponkal mu tibb mu fees dell ci loxo bi am lu wadd. Kon ñëpp duñ teeri nangaan. Boo ko lekkee ba dugg ko ci biir ba biir bi liggéey ko dana ko xaaj, leneen dem ci duus ba, leneen dem ca daraja. Kon ñëpp duñ teeri nangaan. Kon xam leen ne ay picc yuy naaw lañ, léeg-léeg dana am ku saw boppam wàcc, gaa yi dem ba ko. Ah, léegi nag ku saw sa bopp wàcc doo mën a naaw, nga naan gaa yi naaw amul, bàyyi leen naaw, fekk yaa mënatu a naaw. Picc mu mënta naaw day wax ne menn mënta naaw. Borom bi ne laa bi day naaw, janaaw li yaaram di wax xaaw ca kaw asamaan ba biddiw boo fekkee la saabal seeni baram. Kon léeg-léeg taalibe dana dem ba mu yàgg mu saw boppam, dafay wat, ñëpp duñ teeri nangam. Bàyyi sax dinaa ne firi na ko lii may wax, bàyyi gisaa na ko ca tafsir ba muy firi alam tara anna laa yasjudu man samaawaati wa man fil ardi wa shamsu wal qamaru wan nujumu wa shajaru wa dawaab wa kathirun min annaas wa kathirun haqqa alayhi al-azab. Bàyyi mu ne doomu aadama 10 xaaj lañ, neuf xaaj yëpp ay éeféer lañ, benn xaaj bi rek ay gëm Yàlla, kon neuf wàcc na. Mu ne benn xaaj bi gëm Yàlla boo leen xaajee 10 xaaj, neuf xaaj yëpp ay naafeq lañ, kon duñ teeri nangam, benn xaaj bi rek ñooy jullit àqan. Mu ne jullit àqan yi boo leen xaajee 10 xaaj, neuf xaaj yëpp dañuy mooy Yàlla, benn xaaj bi rek ñooy topp Yàlla, kon wàcc nañ, duñ teeri nangam. Benn xaaj bi topp Yàlla boo leen xaajee 10 xaaj, neuf xaaj yëpp dañuy topp Yàlla, waaye ay yaay lañ, xamuñ ni ñuy topp Yàlla, benn xaaj bi rek mooy jaamu Yàlla àqan. Mu ne beneen xaaj ba boo ko xaajee 10 xaaj, neuf xaaj yëpp mu ngi ci yoon, ñu ngi ci yoon bi ak wàccuwaay bi, benn xaaj rek moo yegg. Mu ne qitaaun fayaati kasiruna, ña départoon bëri nañ, waaye ña arrivé ñu néew la. Ca la waxee ne maa wasala ila waahid, benn rek a yegg. Te xoolal ñaata parti lañ def, lañ arrêté ci yoon bi. Ah, chauffeur bi day yëpp ñëpp ñu départ, ñu daw tuuti mu yegg, mu wàcc yëpp ci car bi, dawaat tuuti di wàccee. Arrêt bu ñu toll rek apprenti taxaw, ana ñi war a wàcc arrêt bi ñooñu wàcc. Noonu lañ ko defee di continuer di compter ba ña war a àgg mooy ñi ànd ak xalifa Yàlla bi. Bàyyi teg ca ne xikmatu fi xalqi haadihi al mawjudaat huwa izhaaru insanil kaamil. Lan mooy hikma Yàlla bind mbindeef yi? Mooy feeñal xalifa Yàlla. Yow nga ne taalibe Seexul Xayri nga, nit ñi di feeñal xalifa Yàlla nga contre, te xamoo ne feeñal xalifa Yàlla moo tax Yàlla yow même éeféer bi sax li ko tax a dund mooy xalifa Yàlla pour mu feeñ moo tax mu dund moom. Maanaam kuy dund xalifa Yàlla bee tax ngay dund, nga koy weddi te xamoo ne moo tax ngay dund yow. Bëri na kuy taal courant xamuloo seef ba ko yor, bëri na kuy dund xamoo ki tax ngay dund. Kon nag su ko defee bu fekkee ne Yàlla mbindeef bii ne fi, li tax mu bàyyi fi mbindeef yi mooy xalifa Yàlla bi feeñ. Kon Yàlla iteem lan la? Mooy xalifa Yàlla feeñ. Ñan ñooy dimbale Yàlla? Mooy ñuy feeñal xalifa Yàlla. Bokk ca wala nga bokk ca ñaraw. Kon nag il faut que ngeen xam ñi ñun lii ñu am lan la. Gis nga mbir boo ko xamee nit ñi ñooy sonn, ñoom ñuy commentaire, mais yow doo sonn parce que xam nga ko. Laa yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuuna, ñi xam ak ñi xamul du yem. Moo tax la ma leen doon digal rek laa leen digal, bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn, buñ leen dóoree na ngeen muñ, ndax yeneen doon saxaaba ya. Te bàyyi mu leen ndimbal mu ngi ànd ak muñ. Wala a'lawna man xafaru. Imaamu Shaafi, imaam Ahmad ibn Hanbal, mu'tasila yi dañoo jege amir bi, mooy ñi doon oote tawhidul kalaam.
Mooy ñi doon oote ne Yàlla jëmm la, di jëmmal Yàlla. Ñi doon oote ne Alquran mbindeef la, dañoo jege buur bi, dajale borom xam-xam yépp ne leen loo wax ci Alquran. Am ñu ragal ne Alquran mbindeef Yàlla na, soo ko waxul dañ lay tëj. Imaamu Shaafi ñu ne ko loo wax ci Alquran, mu ne Alquran xaqu la, du mbindeef. Ñu yóbbu ko ci kanam buur bi, mu ne xaqu la, du mbindeef. Ñu yóbbu prison Imaam Ahmad ibn Hanbal, tëj ko fu lu yàgg, génnee at ko weeru koor, ne ko loo waxaat? Ñu dajale ñi nga xam ne ñoo uteeg moom yëpp, mu'taziluuna yi, mu yeey leen ci xam-xam. Gars yi ne amir bi, kii daal il faut que nga rey ko wala nga caw ko ba mu bugg a dee. Weeru koor laa wax de, ñu génne ko teg ci digg mbedd mi, caw ko, caw ko, caw ko lu ma téeméeri téeméeri yar wala lu ko te mu ngi or pare, delluwaat ko prison. Imaamu Shafii, Imaamu Ahmad ibn Hanbal, tëj nañ ko ci wax dëgg, caw nañ ko yar ci wax dëgg. Ba pare su ko buur bi yónnee alal du ko jël, te borom xam-xam yi fa nekkoon su leen buur bi joxee alal dañuy jël, dañuy woy ay bayt di ko sant buur bi pour mu leen di fay ay alfu dinaar ak yi ci aju. Kon dafa am ñoo xam ne seen xam-xam daa amoon njëg. Moo tax ku ci dem àllaaxira, Yàlla ne laa amoon nga xam-xam de, waaye azhabtum tayyibaatikum fil hayaati dunya, noosoon nga ci àddina, la nga bëggoon yëpp amoon nga ko, jaayoon nga si diine ji, noosoon nga ci àddina. Omar ibn Xattaab bu ñu ko waxee noo teree noos sa yaay xalifa, mu ne damay ragal ëllëg àllaaxira Yàlla ne ma azhabtum tayyibaatikum fil hayaati dunya, noosoon nga la ngay jot a noos ci àddina, fii amoo fi wërsëg booy noosee. Mujj gi dañ koo aaye ne dootoo defati dars, dootoo demee si jumaa ji, dootoo jàngale xam-xam ngir doole. Abu Hanifa moom it dañ koo tëj, buur bi feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem tëjaat borom xam-xam yi jaxasaat ko buur bi, ñu tëjaat ko, dóor ko ba mu dee, ci kaso la dee Abu Hanifa bii. Imaam Malik dañ koo dóor ba loxo yi mënta sa xabdu, loolu moo indi sallu bi ñuy def. Ahmad ibn Hanbal Égypte lañ ko reyee, te ña ko rey dañoo def xasab yi ci imaamu Malik, yónnee ay nit ñu yongan ko, ay agresseur, ñu dóor ko ba ci loolu la dee. Kon diine ji ñi nga xamee ne ñoo ko taxawal dunduñ ci bànneex. Ñooñu nag seen dundu bànneex suba la. Yow bu la neexee ne nga dund bànneex léegi, bañ dem àllaaxira nga xam. Ñaar yooyu rek moo fi nekk. Kon su ko defee, gannaaw buñ xamee ñun ñooy kan ak fiñ taxaw, coono dootu amati. Lu wax ji bëri bëri danañ ko attan, waaye tamit nañ xaar lu nekk, ndax bor ñu ko am doole bay soppi diine ji, xamal ne kooku moo nar a taxaw gàggante ba lu ne mën na la caa fekk. Dana la pexel, dañ la dóor, dañ la final, dañ la saaga, danañ jaar fu ne pour éliminer la, waaye njëkkee woo te doo ko mujjee. Gërëmal rek, ndax fay gu rëy mu ngi ànd ak natt yu rëy. Ku mbëru ci Yàlla bay oote maqaam mum doxut, bay mbëru ci kanam xalifa Yàlla, loolu njëkkeewu fii te du fi mujj. Musaylamatul Kazaab bàyyi mu ne xaawala kawnuhu sharikan lahu fil amri mahda tamazzuq, nee na jéem naa bokk ci mbir mi nekk yenentu par force, te dara waralu ko loolu kàddu gu neex ak xel mu rëy. Di fen naan Jibril nga wàcc mu may indil wax yi ci kàddu gu neex. Wa rabbi yuxla xaq wa yubtilu diddahu, sama borom mooy dëggal dëgg, waaye mooy neenal safaan ga. Walaw saa nuurul xaqi ahla tazanduq, donte leer ak Yàlla gi ñi nga xamee dañoo génn topp ñaawal nañ ko, soofal ko. Tey buñ demee ba ne ummaatu cheikh bi ummaatu xaraf la, ay lettre rek la. Kon xam nga ne démb mooy tey. Faqad jadda fi tahqiqi jaxwaaw jotawu, farlu na pour dëggal ooteem nu man, farlu na pour dëggal ooteem nu man. Jaral na ko muy financé nit ñi alal pour ñu koy teewal ci jotaayam, di ko waxal ay kàddu yu rafet. Muqaddam yi ñu leen di luyeel appartement, di taalibe dajale di leen jëndal oto, ñu leen di solal ay yére yu rafet. Faqad jadda fi tahqiqi da'waahu juhdu, farlu na pour dëggal ooteem lu man. Walakin rabbi xaalibun kulla fayla, wante sama borom mooy not bépp dammel boo xam ne kàccoor la. Foofu wa zabadun fuurit la, xam ngeen ne fuurit mën naa bëri. Qad zahzaha Allahu kaydahu, waaye Yàlla soril na pexem. Wa tabqaa manaafi'ul xalaayiqi tartay, su ko defee ne nit ñi seen njëriñ ñu cay yéeg. Xam ngeen ne tey jamono ji ñuy wax ak yéen ak 2015 Ni xaaj faydu bi rëbee woon ak ñi ko doon rëbal, xam ngeen ne wàññi nañ. Taalibe Baay yëpp dal nañ, waxuma laa taalibe Cheikhul Xayri yi. Loolu li ko waral mooy peuple boo réew moo gis mu nekk ci stable dafa am armée bu baax. Armée mooy tax buñ bëggee songu xalaata. Te Baye wax na ne armée yi toujours ñaar la ñuy dem, ñu xeex ba mu yàgg ñu yokkat rocceeku baax, ak ñoo xam ne duñu yokkat mukk, dañuy kawe jëm kaw rek. Fa waa barxaamu najul haaji in waana. Indil Baye Ñas, bu fekkee soldaar yi Yàlla yi dañoo yokkat, indil Baye Ñas. Soldaar yi Yàlla yan ñoo yokkat, malaaka yi duñu yokkat. Bu ngeen bàyyi Yàlla indi ñeneen ñu dul yéen, ñooñu duñu yokkat. Booy dem rek, fa in tawallaw yastabdil qawman xayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Alxuraan ko digaloon, bu ko ragal mukk. Yàlla lu wax, lu mu wax mu am. Boo jàppee ne mbir mi yow la, booy dem rek Yàlla indi keneen ku la ko dàq, ku la ko gën a mën a téye, ku la ko gën a fonk. Kon bu leen ragal ñàkk. Nit bu amee Yàlla, nu muy ragalee ñàkk? Ku am Yàlla ñàkkoo dara. Ku amul Yàlla moo ñàkk, ndax lii am am ci kanamam du am am, day jeex. Bàyyi mu ne alal li mu bëri bëri, bu dee yére dana rab, bu dee oto dana yàq, bu dee kër dana rab, bu dee jabar dana ñaaw, doole dana, da nga ko ñàkk, lépp la ngay ñàkk. Doomu aadama dafay soppeeku rek, waaye Yàlla du soppeeku. Yàlla du soppeeku, waaye nit day soppeeku. Moo tax ku la gëmal ne mooy Yàlla, tey nga gis ko keroog ñuul ba mu yàgg, suba mu bi jaaw. Tey nga gis ko mu mën a dox dëgër ba mu yàgg, suba gis oom yi mënatut a dox. Moo gëm loolu mooy Yàlla. Xam ngeen ne du Yàlla de, Yàlla du soppeeku. Te yaa ngi soo ba nga nee liir meloon nii, ba nga nee waxambaane meloon nii, ba nga nee njigéen meloon nii, nii nga mel nii, ëllëg doo ko mel boo fi guddee fan. Nga bëgg a gëm la sa bopp ne yaay Yàlla, ba nga taxaw ci kanam Yàlla, alkibriyaawu ridaa'i man naazaatu ani alqaytu fi naar. Rëy sama mbubu la, ku ko xëccoo man mu dugg la safara. Ku ko xëccoo man mu dugg la safara. Ku la gëm loo ne yaay Yàlla daf lay nax. Yàlla du gémmantu, du nelaw, du am jabar. Yaa ngi gémmantu, yaa ngi nelaw, yaa ngi am jabar. Looy doyee jabar bu dee yaay Yàlla? Looy doyee doom bu dee yaay Yàlla? Lu la am kër tiitalee bu dee yaay Yàlla? Lu la am oto tiitalee bu dee yaay Yàlla? Lu la inkaar tiitalee bu dee yaay Yàlla? Ba dina tàmbale ba léegi Yàlla ñu ngi koy inkaar ba léegi yëngatu. Yow yaay Yàlla. Audio ngay dégg rek, xaalu bëgg bëgg a dee te yaay Yàlla. Xaw ban saaru Yàlla nga. Misli nag daan na wax ne Masiih Isa laa yadullu ila ala ras, ila ala Allah. Masiihu Isa, yonent Yàlla Isa bu feeñee, moom Yàlla rek lay tegtal nit ñi, du tegtal nit ñi boppam. Waaye wa Masiihu Dajjaal laa yadullu ila ala ras. Masiihu Dajjaal bu feeñee ne boppam man, man rek, lu mu yëkkati man. Lu Yàlla wax nag, lu ñu wax ci film bi rek, lu ñu bind ci film bi rek, dana am rôle boobu ku ko joué. Mu des nag ku joué rôle bi nga ne du ma ko gis, gëmmu ko ne du moom, waaye day am, day am. Kon loolu su ko defee nañ ko bàyyi xel. Bu leen door kenn, bu leen saaga kenn. Mbooloo mi doyewuñ ko pour xeex, déedéet. Am na ñoo xam ne ci faydu bi nag li ñu doyee mbooloo yii rek la: ku leen inkaar, ku leen laaj masala. Am na sëriñ soo xam ne boo demee seen kër laaj leen question sax, taalibe yi dóor la. Ah, am na ci faydu bi. Te bàyyi danaan yàkkamti koo laaj question. Jàngal Jawaahir Rasaa'il ay question kese la. Xam nga ne ba pare nag ñu gëm loolu ne sa muqaddam mooy sa baay. Te dafa am yoo xam ne gannaaw baay la xew. Maa Ibra Fall mosu ko ooyee Baay Ibra. Seydi Aliou Cissé mosu ko ooyee Baay Seydi Aliou. Baay May Ñas ku si ne sa tur la ñu daan wooyee. Waaye gannaaw bi baay génne àddina nag, léegi ñax mu amul ku ko taal mi ñëw, su ko defee boobu kese moo si des boobu. Yaa fi defoon ña, yaa fi, ah, yaa fi ñagoon ñag bi dem. Gaa yi des si ñag bay. Gis nga gaa yi bi ñëwee si ñag bi di jeex bàyyi te duñ ko mës a gis. Léegi lu ko gis, da ngay gis koo xam dafa ambulant ba yaram bi tàng, dara doxut, mu sol dara dàqaal ci daayira bi, fexe organise benn conférence, luye benn baas, sol dara ju rafet, benn sëriñ ñëw ne ko yow war nga am di jaas. Waaw, waaw, loolu bi am ci faydu bi. Parce que ci faydu bi nga bëgg a, si nga fas yéene am kër, ci nga fas yéene takk jabar, ci nga fas yéene am oto. Loolu nag soo ko ci bëggee nag mënoo fee waxee dëgg. Te Mayra Fall dafa liggéey ba génn àddina, ay taalibeem fayee luñ ko luyaas. Sidi Aliou Seck, Baye May Niass, Cheikh Omar Touré dañ daan bàyyi di liggéey. Ñu bëgg a wax ne léegi muqaddam buy liggéey ñàkk fayda la. Fu mu jógee? Ah?
Loolu benn la ci. Soo ko laajee question ñu dóor la ay ponkal yooyu lay ànd ak yoo xam ne yeewuñ ci dara nag, seen doole rek la ñu wax. Kuy dundee sa nelaw du bëgg ku la yee. Beneen bi tamit mooy léeg-léeg at mu jot nga organiser ay programme, mairie bi ñëw, dana tax nga xamante ak nitu àddina yi, dana tax président xam la, pare yi ñëw, nga dajale sikarkat yu neex baat yi, ñu dajale sa table, seen fans yi tamit ñëwaale, sa tente bi fees, at mu jot rek mu fees, nga foo ne yaa ca ne. Te maa ngi defal dund na ba dee amul benn conférence bu ndaw. Si daal si noonu bàyyi bay ñëw tey muqaddam yi ni ñu foog ne ñoom ñooy réussir mooy am nga benn programme, benn gàmmu, benn conférence. Moo tax ku ne yaa ngi daw pour xaritoo ñëpp pour boo amee programme sa tente fees. Waaye ñun loolu taxu ñoo jóg. Ibrahima Diouf liggéey na ba génn àddina ba tey amul ay taalibe sax yu ko ziyaara. Te it maa ngi leen di yee ci benn mbir. Mayra Fall tarbiya na ba 75 la Baye Moussa ko soog a ñëw, te Baye Moussa bi muy ñëw doom la ci Mayra Fall, du moromam. Baye Moussa Ka moo doomi Mayra Fall ñooy moromant, te am na si ñu ko mag. Kon seetal 1900 ba 75 ñaata la? 45 ans yaa ngi tarbiya. Ah, 45 ans. Ca la Baye Moussa Ka ñëw, ca la Abdoulaye ñëw, ca la Dame Ka ñëw, ñooñu ñoo siwal Mayra Fall gannaaw. Kon mbir mi nekkul ñu njëkk a ñëw ci yow ñooy ànd ak yow ci liggéey bi. Ku ko jàpp da ngaa juum, ku ko jàpp da ngaa juum de. Lii ñu am nii bëri nañu ko amul, bëri na nag ñu am lu ko ëpp fekk amee ko ci dëgg. Waaye nag soo amee lu tuuti amee ko ci dëgg moo gën am lu bëri te amoo ko ci dëgg. Waaye am nañ loo xam ne da nga dem fu ne doo ko fekk, mooy ci sa ndaw Yàlla tàggatal la bëgg Yàlla, tàggatal la dëggu ci Yàlla, tàggatal la xam-xam ci Yàlla bu leer ba borom bay jaay yi buñ gàggee nga gàgganti leen te dema ko fenn. Loolu soo jàppee ne ñàkk nga dara, xamoon ne la Yàlla may. Kon lan nga mën a gis loo ñeeyee beneen xadara? Ah, mënoo gis loo ñeeyee kenn. Moo tax lan moo mën a rëy sa bët? Nit ñi nag li rëy seen bët ay conférence ak ay gàmm ak ay président ñëw na fekk ministre ñëw na, loolu rëy suñu bët. Ñun Yàlla rek a rëy suñu bët. Moo tax li nit ñi topp ak li ñu topp du benn. Ñun nag bu nit ñi nekku ci dëgg, ñun nañ ne ci dëgg. Cheikh Tidiane ne jullit day bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñi koy taxawal. Loolu jullit. Fa inna al mu'mina yuhibbul haqq wa yuhibbu ahla wa yuhibbu an yuqaama al haqq wa yu'mala bi. Lii mooy jullit: bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñi koy taxawal. Léegi yow soo ñu bañee foo taxaw? Bañ neen, bañ ñooñ neen, bañ bokk si, bañ ñi taxawal neen, bokk si ñu koy xeex. Yow nag foo taxaw? Kon nag su ko defee nañ góorgóorlu ci Yàlla, buñ dóor kenn, buñ def kenn dara. Mbooloo yi bëri du daraja rek, àddina rek, mbooloo àddina rek la. Boo amee mbooloo, cadre bu ne dana nekk sa biir mbooloo, loo soxla dana yomb. Waaye fekkee loolu tax nga yëngatu ci diine ji, boo demee àllaaxira ne la Yàlla ne la fayoon nañ la li nga bëggoon, fayoon nañ la ko, amoon nga ko, laajal leneen. Léegi nag kaay kaay nag, yow mi doon lekk alal nit ñi ci neen kaay. Su boobaa nag mbooloo mi nga jiitoon ñooy Yàlla, Yàlla ko loo ñu mbugal benn, mbugal ko ñaari yoon. Rabbana aatihim di'fayni. Moom la Alxuraan wax ne istabara lasina tubi'u mina lasina tabaw. Bés bi nga xamee ne ñañ toppoon, ñi leen toppoon dañ leen ba, dañ leen wan gannaaw ba pare oo Yàlla ne nañ leen atte ñoom ndax ñoo leen réeral. Saadatana wa kubaraana adaruna, ñoo ñu réeral. Loolu ku ko ragalul xamoo lay xew suba. Parce que nag ñu bëri dañ jàpp ne àllaaxira du am, moo tax ragaluñ, te dañ jàpp ne ñooy Yàlla. Àddina bi tukki, ana malaaka bu koy lem fan lay taxaw, loolu lañ lay wax. Waaye yooyu danañ ci ñëw. Bu fekkee yaay Yàlla, looy dee ba nga yóbbu ci bàmmeel? Boo ko tuddee toxu, ndax Yàlla dana toxu? Ba ne deew ma damaa toxu, ndax Yàlla dana toxu? Te loolu rek moo fi am ci fayda. Moo tax taalibe yi ñu ci bëri ragaluñ Yàlla. Loolu nag problème mu muqaddam la, du problème mu Cheikh Ibrahim, waaye problème mu muqaddam la. Yonentu nag wax na ne képp koo xam ne dañ laa fekk ci bëgg laa rey, bëgg laa dóor, am nga droit défendre sa bopp. Man qaatala duuna maalihi, képp ku ñu rey, képp kuy xeex, képp kuy xeex ndax dañoo bëgg a nangu sa alal, dañ ko bëgg a agressé, nga xeex, buñ la sa reyee àjjana nga jëm.
Man qaatala duuna ahlihi fa qutila fa huwa shahid. Képp kuy xeex ndax dañoo song sa njaboot, ngay xeex pour défendre loolu, buñ la ca rayee shahid nga, àjjana nga jëm direct. Man qaatala duuna maalihi, képp ko dammihi, képp koo xam da ngay xeex, dañ laa song di la xeex pour rey la wala ñàkkal la fayda wala jalgati ci yow wala tooñ la, nga défendre sa bopp, boo ca dee àjjana nga jëm. Moom nag bu ca dee nag. Kon su ko defee bul dem dóori kenn, waaye buñ la dóoree nga riposté, boobu dagan na ci lislaam. Dégg nga? Kon nag su ko defee nit ñi liñ foog tey ne mooy ndam, démb moo doon gàcc. Liñ foog ne mooy ndam tey taalay bàyyi mooy fekk nit dóor ko, ndax amoo argument, saaga rek ak xeex nga am. Lu ñu Omar Sall waxoon barki démb ak Njaay, gars yi amuñu argument, saaga ak xeex rek la ñu am, loolu du gàcc. Li borom xam-xam bëree ci pays bi mënuñoo jàkkaarloo Omar Sall. Mu ne gars yi amuñu argument, xeex la liñ mën ak saaga. Lu tax dóoruñ ko ba léegi? Dafa am ay garde corps. Gars yi da nga xam ki ñu song di, da nga xam ki ñu song di. Am na seen waa ji xalifa Yàlla bii nga xam ne tey fii moo fi ne Dakar, naan day garaaw garaaw di am doole am doole. Benn muqaddama taxaw fii saaga ko publiquement, demul xeexi ko de, parce que xam na ne ëpp ko mbooloo. Waaye lan moo tax ay mbooloom ñeme ñu? Parce que dañu jàpp ne ñooñu ëpp mbooloo. Yéen ñu ëpp mbooloo moom dëgg la, waaye li ngeen ñu ëpp du dara, li ngeen ñu ëppale du dara. Te bi ñuy toll ñoom, ni ñu toll ni seen xalifa Yàlla bi toll, amul lu ñu am nii. Ah, balaa ñuy defaan na 40 ans ci faydu bi, dana xam ne màgge ñu teree am lépp. Yal nañu Yàlla may gudd fan rek. Doomi ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Kon ala kulli haalin, bu leen xeeb li ngeen yor. Fukki nit yu nekk ci dëgg moo gën àddina bi yëpp newuñ ci dëgg. Laa yastawil xabiis wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis. Lu bon ak lu baax du ñu yem de, donte ne lu bon li ëpp dara. Mbir mi bu àddina bi yëpp bonoon du tax bon baax. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di wax ne na ngeen dal rek te muñ. Nemmi leen afatantu mooy ànd aarif, muñ leen Yàlla ko xamu nattu la. Na ngeen muñ, na ngeen muñ. Xam nga ne bàyyi bu muñu toon lew na lay xeexee ñu éliminer gaayam. Waaye ba muy wax masaqu jildi jihaaran, loolu bàyyi ko wax te ñoom ñu ngi koy wëy. Buñ demee ba xotti deru Baye Niass, tuur deret moom Baye Niass. Bu fekkoon tuur deret, boo demee tuur deret ni mooy am nga ndam, kon de xalaatoo li nga jàng, li ngay jàng ci faydu bi, xalaatoo liggéeyu ci. Bàyyi na masaqu jildi jihaaran, loolu la bàyyi wax. Te lew na kër baayam, ñu ëpp ko fa doole ba xotti deram. Lu mu ca teg, axrajuuni min makaani, ñu génnee ma sama kër baay, koo xam ne bu ñu leen miraas dama fa am place. Ñu ëpp ma doole te man maa yor doole Yàlla ji. Ñu génnee ma. Duna zanbin xayra anni hubbu Taaha fi jinaan, def ma benn bàkkaar, waaye bëgg yonent bi rek, te ku bëgg yonent bi da ngay ne ci li yonent bi digle. Laa yuminu ahadukum hattaa yakuna hawaahu tabaan limaa ji'tu. Kenn ci yéen du gëm lu dul mbëggeelam dafa topp li ma andi, te loolu rek la bàyyi topp. Ñu génne kër baayam. Wa kafaani Taaha hubban lastu adri. Fexeel la toll fii yow taalibe bi, fexeel mbëggeelu yonent bi rek doy la, bul xàmmee ku la bañ, bul ragal ku la bëggoon bañ la. Lastu adri man xalaani, laa ubaali man xalaani. Wa ara law mazaquuni bil mawaadi hunduwaani. Buñ fekkoon ne jël jaasi xend yi di ma ko xotti, lam yanaalu ma araadu xan ma daa za wa kafaani. Kon ñu dóor la, filmé la, toroxal la, loolu du ndam, loolu wane gàcce la, wane ne amoo argument la. Kon moo tax ku amul argument faaw mu wane ne amul argument. Ku newul xalifa Yàlla faaw mu wane melokaan yi nga xam ne ku newul xalifa Yàlla du ko wane. Cheikh Tidiane nee na ku oote maqaam moo doonu doo jotati maqaam mu mukk, te dañ la mbugal mbugalam borom maqaam bi ba pare da nga am gàcce say diina ak say doomi xeet. Maay bàyyi ne man tasaddara li mashiqatin qabla wujudi isni min Allahi daya diinahu wa dunyaahu waftadaha bayna abnaa'i jinsi. Képp ku oote ak sëriñu ci Yàlla te amoon ndigal ci Yàlla, dégg nga, sa diina sànq nga ko ak sa àddina, te da ngay am gàcce toujours ci sa mbooloo. Gàcce bu bëri rek la, lii yëpp gàcce bu bëri rek la. Seytaane bu ñu demee ba amatul benn pexe bu dul dem xeexali la, Te nga ne yaay xalifa Yàlla, mos ngeen a gis xalifa Yàlla boo xam ne ka koy inkaare ko ëpp argument ba Adama sosoo ba léegi? Mos ngeen koo gis xalifa Yàlla boo xam ne Abu Jahl yow buñ waxtaanee moo koy yee? Mos ngeen koo gis? Lii rek am na léegi ci faydu bi. Kon xam nga ne du xalifa Yàlla, xalifa seytaan la. Mënoo yor dëgg ba pare ñu lay yee ci xam-xam. Bàyyi nee na ba ñu firi kataba Allaahu la aghlibanna ana wa rusuli, daf ne Allahu wal qaalib wa rasuluhu wa anta rasuluhu bil hujjati. Yàlla ci boppam mooy gañe ak ay yonentoom ak ñiy dimbale ay yonentoom ci lay. Bu fekkee ne waxtaan moo am, ñoom ñooy am lay. Wa bi sayfi saa waqal jihaad, bu jihaad taxawee ñoom ñooy am ndam, ndax ima nasru wa ima sahaada, ñaar rek moo am, ñu gañe wala ñu dee texe, ñaar yëpp ndam la ci islam. Kon loolu su ko defee ngeen bàyyi ko xel, bu leen tiit, bu leen ragal. Ku am dëgg doo tiit, doo ragal. Waaye nag terewul nag buñ la waree rey ci dëgg gi da ngay dee. Yàlla programme ci ñi si war a dee nga bokk. Hamzatu ci la dee, te mooy asadullah, mooy gaynde ak Yàlla gi, te deux xare rek la xare ñu rey. Da nga koo gën. Ah, boo ragalee dee da ngaa xamul boo dee ci Yàlla fa mu jëm na mu neexee moom nga xamul. Addina bii lu fi neex, boo reggee léegi daw tuuti xiifaat. Lan moo fi neex lu sax lu la jaral yére bu rafet, lu mu rafet rafet, loo ko yëm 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 mu yàqu si saa si mu ràbb. Lan moo fi neex? Kon na ngeen gëm Yàlla, na ngeen dëggu ci Yàlla, te bu ngeen tëddee na ngeen nelaw, bu leen saaga kenn, bu leen dóor kenn. Bu ñu leen dóoree nag am ngeen droit défendre seen bopp, waaye lu leen ci dalit ngeen leen fayu Yàlla rek ngeen ci amee. Kon ala kulli haalin fi muy jógee du jeex, fa mu jëmit du fees. Man daqala fi baxrin la saaxila la, la raaxata la. Ku dugg ci géej goo xam ne amul tefes doo noppal mukk. Waaye na jaamu Yàlla yëpp xam ne ñun lii ñu ne, ku jëloon paaka teg ko seen put bi sax dañ naan la rendi ñu, ñu dem àllaaxira. Mujj gu rafet rek lañ ci wut. Waaye ñaanuñ mukk coono yuy tax ñu dellu ci gannaaw, ñaanuñ ko. Waaye dee ci dëgg du gàcc. Réer a bëri ci faydu bi rek, ñu door la ci dëgg yi du gàcce de. Réer ci faydu bi, waa faydu bi ñoo réer rek. Faydu bi moom amul problème, bàyyi amul problème, lépp rëdd na ko. Waaye nit ñi suñu wanee gannaaw waxu bàyyi, nan la ñuy xamee ni ñu war a def? Ku nekk sa xalaat ngay jëfandikoo rek. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jërëjëfal moom na Cheikhul Xayr, ndax lii yëpp moom la. Ibrahima Diouf nee na ku leb naar bi xorom bañ koo fay. Lii yëpp leb naar bi xorom ne doo ko fay rek, te naan nax naa naar bi. Ibrahima Diouf nee na xal naa toog lakk texeem, sag texe gi xal nga koo lakk. Lii yëpp maanaam tàngaay safara bi nekk ci seen loxo rek moo ko waral, parce que borom xorom si dañ ko leb xorom ne duñ koo fay. Daw Yàlla xam foo jëm. Noonu la xut bu mel ci kaw nu. Ku xam Yàlla doo fi di xayri moo di barxam. Waaye suñu royoon, man dama ne ku bëgg a weddi Seexul Xayri fal yatafadal bismillah. Loolu kay leer. Dañ fi gis si faydu bi taarix bu tax sañ a wax ne ku bëgg a weddi sama sëriñ ñëwal. Amu fi, parce que wóoruwuñ li ñuy oote ñoom, te du ñoom rek kay oote. Ñuy oote si faydu bi bëri na de, waaye ñëppay laaxatu parce que du dëgg. Oote neex rek, am bukki bu tax ñëmoon sab du jàpp béy, loolu la ñu gëm gars yi sikar leen. Waaye léeg-léeg nga sax te doo jàpp béy. Kon yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla may tawfiq ci zaahir ak ci baatin. Allahumma aqsim lana min xasyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna maasika wa bayna ma'siyatika, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tahulu bihi baynana, ma tuhawwinu bihi alayna masaa'ib dunya, wa matti'na bi asmaa'ina wa absaarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'al al-waarisa minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, ya zal jalali wal ikram. Ya rabbana bi baa'i bismillah wa siiniha wa miimiha wallah wa nuqtati al-baa wa sirri shaklati asl suuni wa fari kurbati باسمك الرحمن والرحيم، أدعو أدعو باسمك العظيم وسر الأسماء والصفات، لا كان لي شغل بغير ذاتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.